Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum gaay. Tey de waa Pastef ni ñu def waa boor bi, xam nga mooy lan? Di waykat ba naan man dama baax, gën riche, am base, buzz, bëri feeling, bandi challenge boobu xale yi jël te def ni bandi. Tey waa Pastef noonu lañu def gaay. Yéen ngeen di xaar plan B, ut leen plan B, ut leen plan B, ñu fëgg leen plan A bu xat ni Seydina Ousmane mu sell ak juróomi plan B. Ni la gaay yi def ak yéen. Te barki alxuraan laa leen wax, gis ngeen dal ci Ousmane Sonko moo gën ci yéen 100 000 yoon dal ci benn ci plan B yi. Guy Marius Sagna moom xam ngeen ko, kooku moom sax wax. Abbas Fall la même chose, am na fu ngeen jaar ak moom. Birame Souleye am na fu ngeen jaar ak moom. Bassirou Diomaye Faye am na fu ngeen jaar ak moom. El Malick am na fu ngeen jaar ak moom. Kon ñooñu tey ji bu ñu woon tiit réew mi, dinañ jaar ak yéen foo xam ne di ngeen ni mukk ci àddina lii mënta ne. Xam nga liñ def ni mooy lan? Fatt fépp, bu dara toq, bu dara siit. Instant bi amul maye, amul baale. Maanaam parrainage ñi nga xamante ni ñoo nekk ci opposition bi sax di leen jooy, ndax dañ dul gis ku leen parrainé. Ñi leen war a parrainé yëpp, maanaam ñett naa yi nekk candidat ak ñeneen ñi war a ñëwaat, des na candidat yi, des na de. Man sax nag damaa war a jëli récépissé, ñëw ut parrainage. Su ma paree yekkal ko ku ma neex ci gaay, ma jox ko bu ma neexee, ma Ousmane sax nag laa koy jox, dama ko jox keneen. Yaa ngi dégg? Maanaam instant bi dañuy jël, maanaam li ci terrain bi yëpp la ñuy ramasser. Leen daan def ni ay Pastef di am ay yërmande ak ay lii ci gaay yi, loolu jeex na de. Ñu toll nii ñun xam nañ fa ñuy taxawee. Li ngeen ñu fi doon def yëpp gis nañ ko. Tey nag la doom di neex ndeyam. Maanaam di ngeen dem sur le terrain bëgg parrainage, fu ngeen jaar ñu leen gars yi jaar nañ. Gis nga bague de fiançailles bi, maanaam bépp patriote war na ko mën a am ci biir këram. Bu ko defee, bu gars yi ñëwee, buñ gisee lii, duñ sañ ne la parrainel ma beneen candidat yi. Xanaa loolu daf ma mënu koo passé. Ma ne lii mooy sunu bague de fiançailles entre ñun patriote ak le parti Pastef. Dama ne nga ku nekk ut sa bague de fiançailles, toog di xaar ku ñëw naan leen financement ak kay yëg ci oto bi, joxe sa carte d'identité, voyage gratuit. Yooyu amu fi. Fi mu toll nii gars yi defatum dara ci gratuit te jommi nañ, jaaxle na. Dama ni maanaam tempo bi baax na fi ñu ko téye nii. Non, franchement, Ousmane doo nit quoi. Mooy am na lu wax ci yow.